Aj Makka édition 2025 ji. Waaw mbokk mi, yow mi bëgg aj gu mucc ayib lool ci condition yu baax te du ngeen ci am benn jafe-jafe, taamu leen Touba Argentine Voyage ci njëg gu xéewale lool, toll ci 5 millions 300 yoo xam ne ci la visa bi di bokk, billet d'avion, hôtel, maanaam nekkuwaay bu baax, set sell te mucc ayib. Dinañ leen ci jagleel itam ay bus yu ñu climatisé, waaw, ngir bu ngeen di amal seen ay ziar. Dinañ leen jagleel itam ay guide yu leen di encadré ci lépp lu ngeen bëgg a xam ngir ngeen am aj gu jaar yoon. Wàllum restauration tamit ci lay bokk, mu di xéewal yu am solo lool, set sell. Lii yëpp Touba Argentine Voyage fas yéene koo jagleel ujaaj yi nga xam ne taamu nañu agence bu mag bi. Ñu fas yéene jàppale ujaaj yi ba ñu mën a joxe ji seeni farata ci édition 2025 ji. Waaw mbokk mi, yow mi bëgg am aj gu mucc ayib lool ci condition yu baax, bu dee da ngaa nekkee États-Unis wala Argentine wala Brésil, jokkool ak Alaaji Gora Seck. Bu dee diwaan bu Dakar ak li ko wër, jokkool ak Cheikh Diop. Diwaan bu Saint-Louis ak li ko wër, mun nga jokkook Cheikh Seck. Touba ak li ko wër, mën nga jokkook Arona Cissé. Touba Argentine Voyage di ñaanal ujaaj yi ñu dem ci jàmm, dellu si ci jàmm.